Doon dégg nee na est-ce que du loolu moo nar a ñëwaat, ndax nag li ñu gis nii jamono ji xeeñul neex benn yoon. Donc yéen waa Asma, waa Subatel.
Bu ñu yóbbu chômage technique ngir Yàlla, doxul boobu doxul.
Alors loolu nag moo tax wax le leader de Gëm Sa Bopp donc se radicalise jamono ji, ndax dafa gis ne yenn ak singali lay nuru. Et je pense que nag xanaa nag du lu ñuy dem, lu muy dem fekk ji askan wi, laaj leen seen jàmbat la ñuy seen tawat. Loolu moo tax peut-être ñu bëgg ñoo ñu bëgg koo def noonu. Lu mu ci manti doon, jàpp leen ne ARTP mi ngi nekk aux trousses de la Sen TV di ko laaj lu jigee 1 milliard si suñuy koppar. Ba tey yéen a kaay groupe des médias ñëw ci ki nga xam ne moom mooy Déthié Fall bi nga xam ne dafa décliné nomination bu nga xam ne daf kii daf ko defal Ndaamal Kajoor Idrissa Seck. Dafa am lu mu ko nommé, moom Déthié Fall ne ko wax fa dëgg neex Yàlla nag, sama ngor mayu ma may nangu sa nomination boobu, baal naa la ko. Et puis moom muy jox rendez-vous très prochainement les Sénégalais ci lendemain politique yi nga xam ne moom la bëgg a amal, moom Déthié Fall. Problème interdiction, probable interdiction de la ziara de Léona Niassène. Xam nga ne jamono ji ñoo ngi bañ ay rassemblement, bépp activité bu nga xam ne day dajale ay nit ñu ngi koy tere. Waaye lu mu ci manti doon nag, xalif bu Niassène dànxaafu na le président Macky Sall ak gouvernement bi. Nee na ñoom seen ziara annuelle bu Léona Niassène dañu koy amal, gisuñu lu leen koy tere amal. Bu fekkee nag Macky Sall bëgg na jàmm, bañ ko yebal ay jinne sa palais ba.
Dañoo mën de.
Na bàyyi ziara bi am du samay kàddu nag. Kii xalif bu Niassène bi mooy ni xam ne xalif bi sax moom ngay gis ci Vox Populi gannaaw ba mu ñëwee ci génn ak àdduna Seyda Mariama Ibrahima Niass. Ñu gis ne kon koo xam ne ni wala neexul ba neex, waaye njàngum alxuraan bi, wàccim kaamil bi, loolee dafa nekkoon yëfam, njàngalem alxuraan bi. Moom nag moom moo génne àdduna ci njeextalu ay bés bi. Le xalif de Léona moom nag mu ngay menacé le président Macky Sall, nekkoon nag soo muyul ay jinneem ci boppam, jinney Kaolack, jinney Léona Niassène, daañ leen yebal foofee nga xam ne moom mooy sa palais ba.
Te xanaa xamoon ni Léona buñ koy sanc ci taarix dañoo dàqoon ay jinne foofu toog de. Kon nag
boo xoolee Kaolack xam ne am na lu fa am.
Président moytul.
En tout cas le président Macky Sall, xalif bu Léona Niassène moom mooy menacé. Du samay kàddu. Idi ñëw ci li nga xam ne moom mooy nomination ba nga xam ne Ndaamal Kajoor daf ko jox, moom Déthié Fall nee na nag wax fa dëgg neex Yàlla, la ko Idi jox lu rafet la, mais moom soxlaw ko, delloo na ko, jox rendez-vous prochainement les citoyens, les Sénégalais.
Mais loolu dafa xaw raar, Mame Mbaye, jamono ji ci politique. Ñu jël la fal la, nga am ngoru ne ah, sama ngor mayuma lii, c'est beau.
Waaw, c'est vrai, bareetul nag. Parce que moom mentoram, mën naa ko jàppee mentoram Idrissa Seck, bi nga ko teg nommé ci bopp Conseil économique, social et environnemental, daf ko nangu au moment où beaucoup de Sénégalais di yaakaar ne kon daf koy bañ ndax position bu mu amoon. Ndekete nag, ndekete waxtaan amoon na depuis plus de 15 mois. Ñoom ñoo ko wax, samay kàddu.
15 mois mooy maanaam attaque 3 weer.
Attaque 3 weer.
Dëgg la kay.
Kon ñu gis le président de la République Macky Sall doon def benn balade. Balade bu nga xam ne ci otoom la nekkoon ak doomam di ko filmer, et puis muy dox ci mbeddi Ndakaaru yi. Moom nag dafa gis ne changement am na nag ci Ndakaaru. Xam nga nee nañ waxoon l'an 2000 Sénégal sera comme Paris. Xëy na nag instant bi xam nga Sénégal c'est est
comme Paris, il le sent, il le ressent.
Paris. Ah waaw, mais boo doxee ci mbeddi Dakar yenn heures yi, Dakar yenn coin yi boo fi duggee dafay mel ni Paris.
Loolu lay saf de.
Da lay saf Paris.
Mais dugg na ci kii bi.
Mais boo jàddee Petersen.
Ah.
Ah. Wàcc ci banlieue bi.
Ah.
Foofu lu muy nuru.
Ah.
Dugg Tëngéej. Ci terre bi fu.
Président daal, mais ay balade bu nit ñi rafetlu quand même ah. Dañ ko rafetlu de le voir essayer d'être à proximité de la population. Mais Mame Mbaye daal, proximité boobu du bii la ñu wax président de ah.
Waaw, mais bon, proximité bi lu am solo la, wàcc fekk ji askan wi, gis seen jàmbat, loolu tam lu am solo la. Yàlla baax na, nay faral di génne te muy dem fu gën a sori nag que mbedd Ndakaaru Njaay. Mimi Aminata Touré qui crache ses vérités, moom Mimi Touré ay dëggam la sotti ci li nga xam ne waxtaan bi mu sekk ak waa Walf Quotidien lu jëm ci ambition présidentielle, ndax dana samp ndëndëm am déet 2024. CREI coow la fa am, audit bu Conseil économique, social et environnemental bi nga xam ne nee nañ ñu yebal nañu fa ay agent ngir ñu xool gëstu liggéey bi nga xam ne Mimi Touré moo ko fa def. Mimi Touré moom wax na ay dëggam, mu mel ni si yéenekaay bi di waaw Walf Quotidien. Ñu ñëw ci Sud Quotidien, Seynabou Ndiaye Diakhaté sort du bois, ndax nee na lépp lu jëm ci li nga xam ne moom mooy ay dossier bu OFNAC. OFNAC xam nga moom mooy saytu koppar gu lewul gi. Mu mel ni ay dossiers yu bari teg nañ ko ci table procureur.
Mais seulement le problème qui se pose mooy le suivi, ndax bu fekkee dossier yi bari na, am na ñuy épinglé, ñi ñu épinglé fu ñu mujj. En tout cas nañ ko laaj ki nga xam ne moom mooy Seynabou Ndiaye Diakhaté. Moom ci boppam nee na dossier de toute façon yegg na ci table ji, peut-être suivi moom mooy des. Homme de l'année, Réew mi quotidien daf ko jël jox ko Moussa Seydi. Loolu nag si loolu ñun ñëpp mën nañ Mën nañ ci rafetlu parce que Moussa Seydi, Covid bi gis nañ xeex bi mu ci def.
ko rafetlu.
Lu am solo la. Ñu gis pas de cas pour Diouf Sarr. Ñëpp dañuy wax ne Abdoulaye Diouf Sarr jamono ji lan moo ëpp boppam moo di bëgg nekk maire bu Dakar. Moom Abdoulaye Diouf Sarr.
Waaw.
Le mannequin de Yoff, ni ko kii di waxee, ni ko Fabrice Nguema di waxee. Moom nee na nous avons récupéré les communes qu'ils avaient gagné. Moom kii di Khalifa Sall, neexul ba neex, ñëpp xam nañ ne moom Dakar daf koo téye. Ñëpp loolu la ñu wax. Mais moom nee na commune yi nga xam ne moom Khalifa Sall daf koo gagné woon, moom Abdoulaye Diouf Sarr récupéré na ko. Li ci kanam rawul gët, ndax ay élection yàggatul dara dana am. Et puis xam nga ne foofu boo fa demee, Bamba Fall la nga fa bu Medina.
Mais nag Mimi Touré, bu ñu fàttali ko, allure bu mel nii la amoon, te pourtant dëgg gi dabi na ko de.
Mimi Touré, son problème mooy Grand Yoff dafa doon jéem a sampu, gars yi nekk du fii. Mu dem Kaolack di fa jéem a sampu, Maria ñooñu Mariama Sarr yi nekk du fii. Finalement ñi di laaj fan mooy base am.
Vraiment.
Loolu la ñu doon laaj.
Mais nag ministre de la santé, je pense que tal na leneen lu dul politique en ce moment. Ou
Surtout jamono ji, surtout jamono ji. Mais xam nga ne ñun on est au Sénégal, 365 jours sur 365 dañuy politique. Loolu moo am Sénégal, kenn mënu koo nëbbu.
Mbaa mooy suñu añ.
Suñu añ, suñu ndékki, suñu reer. Ñetti doomi pendanaar yi.
Dëgg la.
Alors lii quotidien, l'appel de Mimi aux femmes coalisées avec les jeunes. Loolu mooy bëgg-bëggam nañu fu mu nekk jamono ji, jamono yi ndaw ñi la. Institution yi bari dañ ko war a dénk ndaw yi, rawatina yenn maires yi. Ndaw yi faw ñu wane seen bopp. Li nga xam ne moom mooy Déthié Fall ñëw na ci li mu bañ ci nomination bi nga xam ne dañ ko jox, mu bañ ko ba pare joxe rendez-vous. Le khalife de Medina Baye menace d'envoyer ses djinns à Macky Sall. Kon nag le président Macky Sall waajal ziar annuel bi nga xam ne moom mooy am foofu ca Kaolack. Nee na ñu gis ñu lu leen koy teree amal. Bu fekkee Macky Sall bëgg na nag jàmm, bañ jékki-jékki gis ay gane jinne sa pale ba, na moytu bu baax. Du samay kàddu. Les Échos mooy ni xamle restriction du parti Rewmi, Déthié Fall crache sur le poste et fait face à Idi. Kon nag lépp leer na, Idi ak Déthié Fall diggante bi neexatul.
Neexatul.
Bu doon sëy tas na.
Ay.
Wala fu mu nekk ni ñoo mi ngi balancé daal.
Ah.
Parce que nag buñ fàtte ne Déthié Fall moo nekkoon le numéro 2, jëlee nañ ko fa. Tey jii Idrissa Seck peut-être pour xaw ko neexale tout ça, tabb na ko lenn mu nekk soxlaw ma. Ce qui veut dire que Déthié Fall mi di joxe rendez-vous prochainement, nañ xaar mu wan ginnaaw parti réew mi, def yëfam, doxal doxam. Ni ko Macky Sall defee woon, président Macky Sall. Xam nga bi ñu koy buntu xatal dafa génne. Xam nga bi ñu koy jëlee assemblée nationale, mu nekkoon premier ministre, président assemblée nationale, yooyu yëpp ñu jëlee ko fa, mu wóolu boppam, jàpp si Yàlla, gëm boppam.
Dëgg la de.
Wàcc si mbedd mi. Dem à l'intérieur du pays, xool fépp, dugg na ci cage yi, si néeg yi nga xam ne ni wax fa dëgg na teg ko fi doon dugalaat du est-ce que dina ko nangu?
Ah, président kon xam nga ni président moo la gën a xam ne nii du dugg.
Dugg na ci ruq yeex ruq ruqaat yi. Looloo ko may lu mu am tey jii.
Mais Déthié Fall nag, bon vent à lui.
Waaw, mais bon.
Ku nekk sa gëm-gëm da nga koy gëm jusqu'au bout.
Waaw, mais bon, affaire de gëm-gëm la rek. Ku si nekk la nga gëm, dem ci ba mu jeex.
Waaw.
Le Sénégal donc non, Le Soleil dafa ñëw ci hommage bi nga xam ne dañu ko jagleel ki nga xam ne rek moom mooy Seyda Mariama Niass, doomu Baay la foofee sa diwaanu Kaolack. Mën nañu wax ne du Kaolack rek moo ñàkk, mais Sénégal gi yëpp moom moo ñàkk. Ñu ñëw ba tey ci critique entre coude de l'exécutif et l'enterrement de première classe, jëm ci dossier yi nga xam ne rapport bu of nag daf koy génne. Xam nga nag am na ku fi waxoon ne yenn rapport yi joxoon nañ ko moo si teg conc bi.
Waaw.
Waaw, léegi nag le suivi moom la ñuy laaj. Front anti troisième mandat, ñi nga xam ne ñoo taxaw ne troisième mandat du fi am.
Waaw.
Gis nañ fi ki nga xam ne moom mooy Aminata Touré, gis nga ko. Ak tagal bi. Ki nga xam ne moom mooy Moustapha Diakhaté, ki nga xam ne mooy maître Moussa Diop, ñoom ñett ñëpp ñu ngi nekkoon ci biir APR, génne fas ne taxaw ne troisième mandat du fi am. Loolu la ñu def foofee.
Te wartu fi am sax nag.
Du fi am, loolu la ñu wax ñoom.
Président nee na amu fi. Président moo ko wax. Nee na troisième mandat amul.
Président mandat waxul lu leer.
Ah, waxoon na ko 2017.
Waaye après lu mu waxaat lu mu jëli nii wii nii non. Yow mën ngaa gëm ne troisième mandat di fi am ak article bi lu mu fi wax.
Ah déedéet, président moom moralement il est proche des Sénégalais. Man gëm naa ni bra lu am.
Yow pour yow en matière de politique, éthique da ci am ak déontologie.
Ah, éthique amu ci ak déontologie.
fii ci Sénégal Waaw, Yàlla baax na. Gëmal sa gëmukaay rek, nga bàyyi ñu sës gëm li ñu gëm. Ñu dem ci Direct News. Ah, Direct News dafa ñëw ci Cinquième xalif bu borom Touba Bamba, mu mel ni 13 ans déjà Serigne Saliou Mbacké, ki nga xam ne amul murit, amul tijaan, amul xaadar, comme maam Abdou Aziz Sy Dabakh nu mu meloon ci xolu askan wi, noonu la meloon ci xolu askan wi, ñëpp ko bëgg. Moom Serigne Saliou Mbacké, 13 ans mu wan ñu gannaaw, mu ñuy dikkaat ci li nga xam ne mooy ab njàngaleem, nu mu bëggee woon ndaw, doon wax dénk leen ma ndaw yi, ma def la sama maam wala samay waajur defoon sa ña fa nekkoon temps yooyu ay ndaw. Gis nga ay am njàngale la rek moom ki nga xam ne moom mooy sëñ bi Serigne Saliou, 13 ans ci ginnaaw mu nekkoon fi, waaye it mu wan ñu ginnaaw ba tey jii ñu koy fàttali. Kon nag Asma.
Waaw.
Yaakaar naa ne lii la de, sunu xarit yi waa Sen TV l'officiel, dafa mel ñu ngi nuyoo de, ñu ngi nuyoo, ñu ngi nuyoo.
Waaw.
Ku ci mel ni Baye Fall, moom mi ngi laaj président Ahmed Aïdara, mi ngi noonu, président Bougane Gueye Dany Sarr Bamba mu ngi lay nuyu, Maam Sarr. Bari ngeen lool nag topp ñu. Gis nga parfois nag ñu def fi campagne, ñu def fi campagne bu metti. Gis nga Banda Fall nee na moom il est convaincu que ne man APR laa bokk.
Ah xanaa.
Banda Fall, merci.
Banda Fall moom tamit un fidèle téléspectateur de Subatel.
Jërëjëf.
Ne ko xolal, ñun faruñu fenn, ci dëgg rek lañ.
Banda yow laay waxal, jërëjëf. Man nga ma yóbbu APR nii, man nga yóbbu APR, man nga yóbbu marron beige tey.
Déet, déet, déet.
Au moins tey def ma marron beige.
Non, tey defoo marron beige, tey marron blanc nga def, marron blanc.
Bi.
Mame Mbaye kay journal.
Ma def journal, mais delloo leen ngay kii nga xam ne moom mooy Mami Samb, borom 89.7.
Waaw.
Waa Zik FM.
Ma delloo leen ko kon.
Delloo leen ko.
Waaw.
Ayca Mami Samb, dañ lay delloo see 89.7. Yéen ñi nga xam ne ñuy teewlu ci Zik FM, jaajëfal nañ leen. Du ñàkk ëllëg di ngeen am monsieur le maire bu Guédiawaye, El Hadj Ahmed Aïdara. Man nag jàpp leen ne xam naa dama leen di jox rendez-vous 2021.
Oui, aussi également.
2021 laa leen di jox rendez-vous parce que après damay dem noppal ko ji nag ba 2021.
Ah bon?
À partir de tey jii.
Ah, je vais rester un an sans te voir. Un an.
Si la bokk.
Quand même quoi.
Si la bokk.